Ninki nanga xaxada no maag.
Mbokki amateur lamb yi, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñu woo le 23 novembre 2025 fii ci arène nationale ci gala de lutte traditionnelle bu mag. Tegal mbër yi nag mise de 10 millions de francs CFA, 10 millions la Fallou Ndiaye tegal mbër yi fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye, le promoteur number one de la lutte sénégalaise. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma journée 10 millions bi mooy sama baptême de feu saison 2025 2026. Ba tax na maa ngi ciy woo amateur lamb yépp. Ci animation ba, le duo de choc Mbayang Loum, la voix d'or, la fan série de Mbine Farba ak Momo Ngom, le fils héritier son père. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, entrée lamb ji ñaata la? Mu ne ma 3000 francs ak 5000 francs. Wante lamb ji seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Kon gaaw leen gaaw jënd seen code pay per view. Yéen ñi nekk biir Sénégal, seen code ñu leen koy jaay ci 2000 francs. Bu dee suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nag, ngeen mën a jënd seen code ci 4 euros virgule 99. Mbokk yi, lamb jàngi noonu le 23 novembre 2025. Benn destination dong moo am ci Sénégal ci wàllu lamb, fii la ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye borom Ndiaye production.
Xeƴatina jeere xaat no maag e papa se ñofe roson e ngor ma kañota ye garmi refe.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di amaat mbégte bu baax xam nga jàkkaarloo ak yéen ci site yi nga xam ne mooy site yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di seetaan. Dafa am benn bis boo xam ne ñu ngi ci jëm, muy le premier janvier, di bis bi nga xam ne kenn du ko naatable ci làmb. Kan moo ci war a bëre? Mu di général Malika ak ki nga xam ne moo di Alioune Seye 2. Nekkoon combat boo xam ne combat bu jafe la, ndax bu nee général Malika di mbër boo xam ne mi ngi mujjee bëre ki nga xam ne moo di Gora Sock, nekk xale bi nga xam ne bu jugee Malika mooy jug yëmbal 100% bi yëpp, war a bëre ki nga xam ne moo di Alioune Seye 2, ndaanaan bi nga xam ne bokk na ci mbër yi gën a jafe uteel combat. Ñoom ñaar ñu war a bëre le premier janvier. Ñu gis général Malika ñëw fii, ñu fas yéene ko laaj naka lay waajalee combat bi ak naka lay préparer combat bi. Maa lay bëggee, général.
Ay dara doolu bëgge. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, àllu ba ñaax, montagne Bëbës, di nuyu waa ñàgg ñaax rob, Tivaouane Peulh, Daaru ci Bois, aussi di nuyu waa Bambilor, di nuyu waa Noflaay, di nuyu waa Gorom 1, Gorom 2, xam nga, di nuyu aussi suma mi nekk ci diaspora bi, awma seen fay, di nuyu waa France, waa Italie, waa Allemagne, waa Angleterre, waa Belgique, awma seen fay. Aussi tamit xam nga di nuyu waa États-Unis bi yëpp, mafia Nicaragua bi. Aussi tamit di nuyu suma gars yi, général diaspora bi, sama groupe WhatsApp, gars yi nekk ci diaspora bi yëpp, maa leen di béggee. Général diaspora bi yëpp maa leen di béggee, di leen jox seen wàccuwaay, ak sama 100% beeg suñu 100% beeg suma frère yi am combat yëpp maa leen di nuyu, ak ñun ñi ànd di entraînement yëpp maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Général borom bàkk bu neex bi, général yaa ngi yëngal dëkk bi. Daaw gis nañ li nga def arène.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, mais des na. Li ñëw, li nëbbu moo ëpp li feeñ. Yee waaw, li ñëw, li war a ñëw te ñëwagul moo ëpp fuuf li ngeen di gis. Yee.
Macha Allah, lu waral teewaay bi tey?
Waaw, li waral teewaay bi mooy dañoo xëy, gars yi woo ñu ne dañoo war a ñëw def shooting, xam nga, defaale xam rek communication ci suñu làmb jeeg yooyu noonu, di woowaat gars yi rek, di woowaat département Kër Massar bi, xam nga. Ak tamit képp kuy bëggee général rek, di wax ni làmb ji dañoo ñor, làmb ju ma ñor la. Ndax tamit xam nga tey man maa taxaw ne bis ba ci làmb ji ma ak suma adversaire, ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku ëpp bëre, ku dàq mobiliser, Yàlla na la Yàlla may ndam. Kon nag man daw ma doole, ndax man xam naa ne doole dañ koy liggéey, kenn du ko jaay, kenn du ko jënd, doole dañ koy liggéey. Macha Allah, Yàlla boole na ma ak samay mbokk ak samay nit yoo xam ne ñu ngi may ñaanal. Lii ragal di nekk ci nit, Yàlla dogal na nekkul ci man. Kon ci cadre sport bi ak li war a def ak sama adversaire, man pare naa ci. Mais ci cadre mobilisation bi, samay dëkkandoo laay woo, sumay mbokk, sumay am di jàmm ak képp ku may béggee.
Foo mënti nekk di ma seetaan, jàppal ni man général maa ngi lay woo, tax xam ne sama combat ak Alioune Seye 2 final la. Demi final, final daa am, mais làmb ji final la ci man, ndax dama cee xas-xas loo sama moromu nawle. Kon xas-xas loo yooyu ma ci def, man gor laa te doomi gor laa, te bëgguma sama morom di ma jam naa ni, te gëm naa ne bu ñu demee ci stade bi, ma xool stade bi, gis ni moom fa ëpp mobilisation, man amatuma lu may wax.
Mais balaa ñoo ñëw ci combat bi, ñëw ci mobilisation bi, ki fi ñëpp bàyyi, ndax ñëpp xam na ne Alioune Seye 2 bokk na ci mbër yi gën a jafeel utal combat. Ñu xëy rek dégg général Malika ñu ne jël na Alioune Seye 2, lan moo tax nga jël?
Waaw, li tax ma jël ko rek mooy ba may dugg ci làmb sàkku ma woon lu yomb. Man je préfère ça bu may bëree ñu jox ma li fi ñëpp bàyyi, wala li ñëpp ne moo gën a metti, wala moo gën a diis, wala moo gën a soxor, ci laay gën a am envie pour mën a def li ma bëgg a def.
Ndax xam nga ko?
Soxlawul ma koy xam, xam naa ko ci làmb, mais xaw ma ko këram, xaw ma nan lay fanaanoog nan lay yeewoo, mais xam naa ni Alioune Seye 2 laa war a bëreel. Mbër la, du jinne du malaaka.
Mais lan moo tax mbër bu amee combat du gëstu adversaire am, xool ci lan la gën a mëne ak ci yan potentiel la toll?
Waaw, ça dépend rek. Dafa am loo xam ne sa staff la war, am loo xam ne yow mbër mi personnellement la war. Pour man bàyyi xel sa adversaire yokk sa bopp problème la ak ay détails, xool li mu mën ak lu mu mënul. Bu la yàlla nattoo nga xam li mu mën, arbitre ba ñëw mu indi la li mu mën, nooy def? Pour man yooyu yëpp ay détails la. Yow bu fekkee pare nga ci tous les plans, soxlawul ngay xool sa adversaire lu mu mën lu mu mënul. Fexe la yow pare rek. Boo paree, pour man loolu sa adversaire indil yow danga cee war a dem ba jeex tàq.
Danoo gis ci présentation bi yow da nga ñëw taxaw dëggal sa bopp. Ci côté xeex bi sax ñu bëri ne général Malika li mu wax est-ce que nar na ko jëfee? Te ñëpp xam ne ni Alioune Seye 2 bokk na ci mbër yoo xam ne def na fi 4 KO consécutif ci wàllum xeex bi, ndax yaa ngi sóor.
Aw ma lu may sóor ci moom. Su ma jekkoo na ma gaañ, su ma mënee dóor na ma dóor, te xam ne su ma ko jekkoo du ma ko moy. Daw ma ci moom dara, dañuy xeex soog a bëre, loolu lañ xas-xasloo. Yaakaar naa doomu gor la, man may doomu gor, te gor saa boo waxee tënk na boppam. Man nag damaa wax tënk naa sama bopp, bu arbitre ne prime maa koy njëkk a dóor.
Li nga waxoon da nga koy jëfe ba léegi?
Incha allahu rabbi, bis bu ñu yàlla defalee jàmm ba njéggi ci la première, lépp luy neex ci bis bi maa koy def. Loolu la yàlla dogal, lépp luy neex ci bis bi maa koy def.
Nee na yoon bi nga bu fekkante ni li nga tàmm def na nga ñëw. Mais boo ñëwee di nga fi fekk lu wow kongu.
Waaw, loolu laa ko prévoir. Nee na ma man ni may defal gaay yi, bis moo ko defalee loxo dar gémmiñ, ma ne ko wallahi al azim, li may def ak gaay yi bu ma ci egg ak moom du ma ci may ngir virgule, du ma ko ci teggi. Wallahi du ma ci daw dara.
Mais man li ma jaaxal général, ñaan bi nga ñaan yéen ñaar, ki ëpp mbooloo, ki dàkk bëre, ki dàkk xeex, yàlla na la yàlla may ndam. Est-ce que xam nga li nga ñaan, est-ce que?
Waaw, xam naa ko, moo tax ma ñaan ko. Aussi tamit nit loo wóoruwul sa bopp, pour man jarul nga koy ñaan. Bu la wóoree da ngay dem ci benn mbir di ci ragal, bu ci ñaan loolu. Bu la wóoree da ngay dem ci benn mbir pare woo ci, bu ci ñaan loolu. Mais li ma ñaan maa ngi ciy gën a taxaw, tey laa ci gën a taxaw, te du ma ci tegg dara. Ku ëpp doole, ku ëpp fit, ku dàq mobiliser, ku dàq xeex, ku njëkk a dóor, yàlla na la yàlla may ndam.
Mais lan la ñuy xaar ci général Malika? Décision bi nga jël ci combat bi man daf ma jaaxal quoi, ak confiance bi ngay dégager ci mbër bu mel ne Alioune Seye numéro 2, dafa am li la dee wala dafa am loo yaakaar?
Waaw, làmb dépassé na ay dee. Ku jël sa làmb teg ko ci ay dee, yërëm naa la. Xëy na moom moo teg ci làmbam ay dee, ndax moom fi mu toll nii saa bu xëyee mu ngi wër ci maaraay, ruqoo ruqo mu fay dugg. Mais li ma koy dolli rek pour xamal ko ni moom instant bi âge baa ngi dem, na fexe xaru ci entraînement, te xam ni bu làmb jaa dama koy indil lu bëri doole par rapport ak yi muy def, di xëy di dugg ci maaraay, kër sëriñoo sëriñ mu dugg fa.
Lan la def?
Di woote lu ne mu ngi koy def instant bi nii. Fu ne lay dugg instant bi nii ci làmb ji pour affaire bagage ak affaire yooyu. Mais man mbër laa, pour mu xam loolu. Mën na def ay pexe ba jouru làmb ja mu ñëw ni est-ce que li ma doon def am na wala, ndax kenn mënu damay yëngal man. Loolu la yàlla dogal. Wallahi al azim.
Da ngay yëngal.
Damay yëngal.
État de forme bi mu yor gis nga ko?
Soxlawul ma koy gis, ndax li am solo sama état doy na ma.
Mais li ma jaaxal général, yow gëstu nga ni mi ngi dem ci ay sëriñ, mais gëstu ni sax mi ngi ci am na benn état de forme bi mu yor.
Waa, état de forme boobu mu yor, en tout cas bu bis baa na yokk, na ñëw ñëpp ne Alioune Seye 2 am na doole, na ñëw ñëpp ne Alioune Seye 2 ba mu dalee bëre ba léegi état de forme bu mu indi mosu koo indi. Loolu mooy doon mbégte ci man. Ma wan ne man tamit tëdduma di nelaw. Waaw.
Xam nga combat bi fi mu lay yóbbu, Alioune Seye numéro 2 bi nga jël?
Xam fi may yóbbu moo tax ma tënk sama bopp di def trois séances chaque jour, di yeewu 5 heures du matin, di xëyaat, di dem salle, di contact, di def di n'importe ci entraînement. Tey jii nii xam ni bés bi daf maa ñor, moo tax boo xoolee samay kanam xam ne man doyalu ma nelaw. Waaw.
Dafa doyalu nelaw.
Waaw, si boo xoolee sama kanam xam ni nit buy doy coono, boo nee ko jàq xam ni kii mu ngi daj coono, te làmb ji daf ma ñor. Làmb ji teguma ko ci ay wax ak ci ay leneen. Man dama gëm ni sport liggéey moo ciy fay. Su ma xëyee war a def dara ci cadre sport, ma dem munuma dem entraînement, li may dem pour man su ma ci amee ndam lewul. Mais dama gëm ni tey jii su may sàkku dara ci cadre sport comme làmb bi ma nekk, dama cee war a xare ba xam ne man mii kat daj naa ci li ma ci war a def. Lépp lu ma ci am dama naan Plaisir la ndax dama ko xare avant may dem quoi.
Te yàgg nga ko xare ndax gis neen sa combat yi sa diggante ak Jam Téeri, ñu bëri tamit waxoon ne la même chose, général Malika ba jëlu risque, mi ngi bëri champion boo xam ne xeexkat la, mbër yu bëri da leen doon mu daanu. Mu mel ni confiance bi nga gis bi nga am sa diggante Jam Téeri moom nga amaat si.
Waaw, sant Yàlla. Am na lu tubaab di wax: ne risque la rien n'aura.
Rien.
Noonu la demee nag. Comme Comme loolu la gars yi wax, man chaque jour nañ may jox loo xam ne dañ naan risque la.
Ah, jàng de.
Ma gëm ni man tey ci àdduna ku risqué wul doo am dara.
Ku risque lu am dara.
Waaw.
Boo amoon kàddu yoo koy yóbbante, lan nga koy yóbbante?
Di ko ñaanal jàmm. Mooy première chose. Ndax tey bu amul jàmm suñu làmb du am naam wér, su amul wér tamit suñu làmb du am. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal bis ba na ñëw ak ni mu war a ñëwee, di ñaanal aussi suma bopp jàmm, di ñaanal suma bopp wér aussi, di woo samay soppe, su may am di jàmm ak sumay xarit, di woo képp ku may jàppale. Maa ngi lay woo ci làmb ji, di leen xamal ne làmb ji làmb ji ma ñor la. Képp kuy toog di xaar général woo la, nañ xam ne làmb ji dana këtt ne jonn te xel day fattu. Ku déggul sama appel wala gisoo ma, jàppal ni yow laa gën a bàyyi xel ci làmb ji. Te soxla naa ci soutien yëpp. Soxla naa ci soutien yëpp. Aussi tamit di lancer waat message rek, comme ñun Malika dañoo nekk ak kër xalifa bi, kër sëñ Ablaye, vraiment di ñaanal njabootu sëñ Ablaye gi yëpp jàmm. Di ñaanal tamit sëñ Mbay Laay Thiaw, xam nga. Vraiment amuñu fayam. Di waajal le 24, le 28 décembre, xadara bi ñoo war a def ay jàng foofu noonu yoo xamante ne dañ fay julli salaatu tasbiya. Vraiment ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo waa Malika, Yëmbal, benn baraak bu Kër Massar beeg àllu ba ñaax beeg montagne babas. Aussi di siyaar ñëpp, di siyaar tamit sëñ Magu Laay, amuñu fayam, ak waa kër sëñ Ablaye bi yëpp, njabootu sëñ Ablaye bi yëpp maa ngi leen di siyaar. Di nuyu kenn ki nga xam ne nag kenn la ci man, muy suñu sëriñ, muy suñu xarit, di Baye Ndiine général bi. Baye Ndiine, encore une fois, Baye Ndiine général bi, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni tamit ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo encore une fois, di sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais balaa ngaa ñëw ci cappaandaw bi di nga sant.
Eggaguñ ci cappaandaw dama ko doon dugal rek entre parenthèse.
Waaw, balaa ngaa ñëw ci cappaandaw di nga sant. Dafa am benn mbir boo xam ne da nga ko waxoon ci présentation, ñu bëri naw la ci. Même sa adversaire, mooy sa diggante ak Alioune Seye Junior. Nga wàññil ko lu bëri ci combat.
Waaw, non, avant tout ñun ay sportif lañ. Te man Alioune Seye de lu rafet rek lañ mas a seex. Saa bu ma amee combat, boo geesoo ci ginnaaw di nga ko gis sama ginnaaw. Comprendre nga? Alioune Seye sama adversaire tamit, saa bu amaan combat da ngay gis Alioune Seye Junior ci ginnaawam. Kon ñun ñaar Yàlla moo ñu boole. Tey jii nii moom mu nekk ci digg bi, mais pour ñu wàccel ko loolu noonu, man du man maa koy bàyyi xel. Moom bu tëddee këram sax xam na ni général du mbër yooyu. Moom xam na ko. Avant tout nit balaa ngaa xalaat nit ki ba pare, fexeel xam nit ki moom mooy kan. Moom xam na ni ku ko respecté laa, ku ko jox cër laa, te cër bi ma ko joxoon tey laa ko gën a yokk. Suma mag la, suñu xarit la, suñu waay la, ñoo bokk luñ mënta séddoo, muy yëmbal, ñuy ànd di seex jàmm. Kon tey su ma amee combat koo xamante ne turandoom la, di nitam, dama koy may loolu. Amul leen duñ ko ciy bàyyi xel. Bu waree ñëw entraînement day ñëw entraînement, bu ñu waree waxtaan dañuy waxtaan, bu ñu waree seex jàmm dañuy seex jàmm. Mais man Alioune Seye 2 laa war a bële.
Macha Allah.
Comprendre.
Bokk ak yenn mbër yi ñoo am benn esprit quoi.
Non. Yooyu noonu ay jaraay la rek.
Macha Allah. Da nga jëm ci bis bu mag, mooy le premier. Ñëpp xam nañ bokk nañ ci date historique ci làmb. Kan moo ko tëgg? Gaston Production. Lan ngay wax promoteur bi ak date historique bi nga xam ne moom nga war a bëre comme grand combat?
Waaw, di santaat promoteur bi rek, Makan, vraiment, ndax nit ku am kàddu la, vraiment nit ku baax la. Nit ku ñàkk ki ñaan la. Pour wax la ni Makan, man ma kalaaf bi mu njëkkoon a def, bu gaa yi nekkoon man maa ci waroon njëkk a bëre. Dem ba ci biir amee ci loxo. Pour wax la ni ba ma ci amee loxo noonu, si situation yi grave, gaa yi xam ne man mënumaa bëre, Makan moo ma woowaat ba ma ñëw, boole ma ak médecin dalal jàmm, médecin bu ma suivre ba ma defa samay opération ba amaat jàmm bay ñëw di compétir. Makan moo ma boole ak moom. Aussi tamit Abdoulaye see ci rôle bu am solo quoi, vraiment. Amuñu fayam. En tout cas Makan ñu ngi koy ñaanal journée bi ñu jëm, yàlla na ci am réussite totale. Yàlla na ci gis lu kawe njortam. Man de prévoir naa ko su bis ba lu koy naqari du jóge ci général.
Ci côté mobilisation.
Côté mobilisation bi dinaa fexe ba bu ma ñëwee dinañ xam ni général ñëw na. Bu ñu yeggee ci cadre ambiance bi, dinaa ambiance ba amateur dinañ kontaan. Bu ñu eggee ci cadre bëre bi tamit, man du ma mbër muy dellu ginnaaw wala buy soofantal ba amateur yi naan acam. Di ñaan rek yàlla nañ yàlla dolli sutura. Maa ngi koy kontaane bu baax moom Alaaji Makan. Di kontaane tamit Abdoulaat, suñu manager, suñu xarit, suñu lépp, vraiment mooy muy nit ku ñaax ki ñaan, aussi nit ku am kàddu. Ndax nit liñ koy nawee mooy ci ay kàddoom. Mais nit bu noppee di wax muy deñ rek, kooku après mooy loolu. Mais laat macha Allah, ku ma jox cër, ndax bu la waxee rek wax na la quoi, vraiment. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy amaat mbégte rek, waaw, santaat yàlla bu baax, xam nga, di ñaan bis bi yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan yàlla suturaal ma, defal ma ndam lu kawe sama njort ci kaw Alioune Seye 2.
Vraiment di nuyu tamit sama gaay, di woo ñëpp tamit ci làmb ji, di woo département Kër Massar bi. Su ma nee département Kër Massar bi rek, bàyyi ma kenn, ak waa Caaray Yëmbal, waa Sam-Sam. Xam nga, encore une fois, waa Sam-Sam maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Waa Malika du ma leen woo ndax su may deret lañ, fa laa defee sama lépp. Malika mooy suma base, mooy suma lépp. Làmb ji nag ñor na ma. Li tax ñor na ma nag, maa ngi ciy woo waa Malika yëpp, ASC yi nekk Malika yëpp maa ngi leen ciy woo. Maa ngi ciy woo ASC Jamono, waa ASC Jamono maa ngi leen di woo ci suma làmb ji. Maa ngi woo ASC Jokko sama làmb ji ndax soxla naa leen ci bu baax a baax a baax. Maa ngi ciy woo ASC Espar, di ci woo waa Dex gi, comprendre nga, di ci woo waa Màgg Daan, di ci woo waa Bokk Jom, di ci woo waa Malika Place. Waa Malika Place, làmb ji seen làmb la. Xam ngeen fi ma leen teg, surtout waa VAR, sëñ Samb, Corete Prési, ah, Laay Jaxate, Laay Mbay, mafia bi foofu yëpp, Demba suñu grand, xam nga, gars yi maa leen di woo. Waa VAR naan leen làmb ji daf maa ñor te seen làmb la. Malika Place bi yëpp woo naa leen, ak ASC yi nekk Malika yëpp maa leen di woo. Xam nga, waa ASC Bokk Jom, xam nga, ASC yi nekk Malika yëpp, waa Mbaar Ndey Ngom, waa Daara ji, comprendre nga, gars yëpp daal maa leen di woo. Ndax làmb ji, ASC nawetaan yi nekk Malika yëpp, instant ma limee damay juum. Mais waa diisoo tamit gis naa seen taxawaay, teel ngeen a jël ay décision. Di leen nuyu, di nuyu tamit seen dirigeants yi, ku ci mel ni ñoom papa ak gars yi, gis naa seen taxawaay ndax làmb ji ñor na leen trop. En tout cas ASC yi nekk Malika yëpp maa leen di woo. Aussi di woo tamit, xam nga, waa nu mu tuddati sax, suñu grand yi nga xamante ne ñu ngi nekk foofu noonu di jàpp ci bagage yi boobu ba léegi, maa ngi leen di woo. Comprendre nga, waa AS Malika tamit maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa MAF tamit maa ngi leen di woo, ak képp koo xam ne daal autorité nga nekk Malika, maa ngi lay woo. Encore une fois, Ndiogou Saw, kilifa nga dëkk bi, ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax. Laay Diop, yow duñ la woo, yow ci général nga bokk, général ci yow la bokk. Laay Diop, làmb ji daf maa ñor, maa ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Kempes, gis nañ sa taxawaay ci Malika, yow it ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax, ak autorité yi nekk biir Malika yépp maa ngi leen di woo ndax làmb ji ñor na ma trop te soxla naa ci seen soutien. Képp kuy autorité nekk Malika, Yëmbal, benn baraak, soxla nañ sa soutien ci làmb ji nii. Suñu président nag 100% Yëmbal bi, moom it ñu ngi koy woo, Moussa Guissé président. Làmb ji tamit daf ñoo ñor, làmb ji sa loxo laa ko teg, président Moussa Guissé, làmb ji maa la ciy woo bu baax a baax. En tout cas woo naa ñëpp ak sama gars yi nekk ci diaspora bi. Waaw, di ñaan Yàlla suturaal ñu, ñu yegg seeg jàmm.
Ninki nanga xada ano maag.
Mbokki amateur lamb yi, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñu woo le 23 novembre 2025 fii ci arène nationale ci gala de lutte traditionnelle bu mag. Tegal mbër yi nag mise de 10 millions de francs CFA, 10 millions la Fallou Ndiaye tegal mbër yi fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye, le promoteur number one de la lutte sénégalaise. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma journée 10 millions bi mooy sama baptême de feu saison 2025 2026. Ba tax na maa ngi ciy woo amateur lamb yépp. Ci animation ba, le duo de choc, Mbayang Loum la voix d'or, la fan série de Mbine Farba, ak Momo Ngom le fils héritier son père. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, entrée lamb ji ñaata la? Mu ne ma 3000 francs ak 5000 francs. Wante lamb ji seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Kon gaaw leen gaaw jënd seen code pay per view. Yéen ñi nekk biir Sénégal, seen code ñu leen koy jaay ci 2000 francs. Bu dee suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nag, ngeen mën a jënd seen code ci 4 euros virgule 99. Mbokk yi, lamb jàngi noonu le 23 novembre 2025, benn destination dong moo am ci Sénégal ci wàllu lamb, fii la ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye borom Ndiaye production.
Xeƴatina jeere xaat no maag e papa se ñofe roson e ngor ma kañota ye garmi.